Bismillahi rahmaani rahim. Ñu indi ay leeral ci kàddu yi fi jaar fan yi, bàyyi ko ci ku tudd Bamba Sall. Pape Alé Niang di ab taskatu xabaar dalaloon ko ci waxukaay googu tudd Dakar Matin. Muy kàddu yu tasaaroo, ñu bari déglu nañ ko. Booba ba tey it ñi ngi waaj bëgg cee tofal kàddu yi ñu yëkkati, waaye warteef yi ak yitte yi di ñu not ba tey jii. Kàddu yi Bamba Sall yi nag moom ci politique la doon wax, waaye daa njëlbeenoo bu dee mën nañ koo tuddee ab muqaddima wala ab tamhid, wax ci taarixu lislaam, wax ci doxinu réew mi, kilifa diine yeeg seen taxawaay, doora soobu ca politique ba. Muy kàddu yu bari ay lëndëm, ay lënt ki njaxas yu limu nekk ci, ñu man cee laal 15 yoo xam ne bu ci ne mat naa taxaw leeral. Tàmbalee ci bi muy wax ci taarix njëlbeenu lislaam, wax ca xaadisatul ifk. Xaadisatul ifk ab xew-xew la woon. Ummul muminina sayidatuna Aïcha radiallahu anha di doomi Abu Bakar ni Siddiq, bokkoon ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tuuma da koo toppoon, ay nit yëkkati kàddu yu ñaaw, kàddu yu tuuma jëmee ko ci moom, ci loo xam ne moom da caa set wecc. Loolu alquran wàcc ca suuratu nuur, borom bi jàngal yonent bi ay aaya yu setal sayyidatuna Aïcha, seede ak mbaaxam ak soreem loolu ñu koy tuumaal, waaye indi attey ku yëkkati tuuma jëmee ci jullit te amul seede yam war a am, daan yañ ko war a daan. Xissa boobu, xew-xew boobu ñu mën cee jàngee lu bari, mooy baax taxul a mucc ci tuuma. Ku ne xam na ne mbaax a ngi tàmbalee yem ci kër yonent Yàlla Muhammad ak waa këram yooyu Yàlla tànnal ko, def ci ñoom ak njub, def ci ñoom xam-xam, ñu doon yaayi way gëm Yàlla yi. Teewul tuumaal lañ ko tuuma juree jooju, mu doonoon lu metti. Bamba Sall dafa ñëw ci tuuma jooju wax ca ne Seydina Aliyun seede yam ca seede woon. Déedéet, Seydina Aliyun ibn Abi Talib karamallahu wajha mësta bokk ca ña tuumaal Sayyidatuna Aïcha, mësta seede ne Sayyidatuna Aïcha daa def ñaawte foofu ñu tuumaal ko. Moo tax ni Bamba Sall waxee waxin wu doy waar la, di junju tuuma ju rëy ak loo xam ne mel na ni Sayyidina Aliyun da cee taq te taqu ci. Lay mbir tey mbir mooy ña tuumaaloon Sayyidatuna Aïcha te doonoon ay jullit, gëtën gi ñu war a gëtën jullit bu def lu ni mel dal na ci seen kaw. Caw 80 yar ni ko alquran jàngalee. Ña ca bokkoon te mooy ñi ca ëpp nag te doonuñ ay jullit, ay munaafiquun lañ, ñuy jullit jullit lu te gëmuñu dara, bàyyi leen ak Yàlla, bàyyi leen ak daan yeleen di seen borom di xaaree. Kon Seydina Aliyu na leer nañ ne moom ku set la ci ña doon tuumaal Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anhuma wa an sahabati ajmain. Benn ñaareel bi Bamba Sall wax ne looloo tax famille Aïcha ak Abu Bakar ak mboolem ñi bañ yonent bi contre Seydina Aliyu. Loolu it kaburat kalimatan taxruju min fii hadha rajul, kaddu gu ñaaw gu bon, mu mel ni ci saxaaba yi da cee amoon ñu contre yonent bi. Wa xaasha lillah, yonent bi ba mu nekkee mag woote kenn ko wuyu muy ay jullit yu gëm, mooy asaabiquuna al awwaluun, ñu ña jiitu ci lislaam njëkk ca gëm Yàlla, gëm gu leen jaral jàmmaarloog àddina ak li ci biiram, nangoo dékku yenu fitna ak jafe-jafe bu ne ngir dina Yàlla ci taxaw, ndax dund na ci seen xol, kenn mënatu ko cee génne. Gannaaw gi ñu am ndigalul gàddaay dem Madina, yonentu continué di woote, am ñu ko wuyu Aw ca yoon wa ak ngëm Yàlla fees ci seeni xol, Yàlla ak yonent bi ñoo leen gënal seen bopp, gënal leen seeni baay, gënal leen seen alal, gënal leen seen lépp. Bu lislaam soxlaa ñoom konteetuñu, Yàlla jënd ci ñoom seen alal ak seen bakkan. Saxaaba yooyu li alquran seede ci ñoom mooy dañoo bëggoon Yàlla, bëgg yonentu, gëm Yàlla, gëm yonentu, mu jaral leen jiit ñu jiital ko ci lépp. Kon di wax waxin wuy nuru ne dafa amoon ci saxaaba yi ñu bañ yonentu bi, ginnaawam ñu feeñal mbañeel googa ci xeex ak contre rakkam Seydina Aliyu, loolu wax la ju bon joo xam ne mi ngi xeeñ pas-pas bu yàqu bu yées boo xam ne am na ñu ko fas te ne ay jullit lañ. Ca Madina gannaaw way gëm Yàlla yooyu nga xam ne ñoom ñooy saxaaba yi, daa amoon ay munaafiquun ñoo xam ne dañuy jullit jullit lu te doonuñu jullit, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonantu, gëmuñu daraay lislaam. Ni ko alquran waxee, naafiq yi gëmuñu Yàlla, dañoo am nifaaq i'tiqaad yi, naafiq ci pas-pas. Ñooña ñoo bañoon Yàlla ak yonante bi ak alquran, bañ saxaaba yi. Tuumal Sayyidina Abu Bakar ak Sayyidatuna Aïcha ne dañoo contre Sayyidina Ali, loolu it wax la ju ñaaw. Moo tax foofu Bamba Sall dëgg-dëgg mi ngi jam saxaaba yu tedd yooyu, mi ngi jam waa kër yonentu bu tedd boobu, muy wax ju rëy. Ñetteel bi, Bamba Sall dafa weddi yonent Yàlla Muhammad bi mu waxee ci xilaafa gi ne mi ngi yem ci Omar ibnul Xattaab. Yonentu waxut lool ci ay xadiis yu wér, dafa wax ne xilaafa gi gannaawam 30 at lay doon. Loolu tax jullit ñi werante wuñ, xam nañ ne 2 at ak genn wàll yi ko Abubakarin wóotu, la ca topp Omar wóotu ko muy 10 at, 10 at ak nangam ya ko Seydina Usmaan wuutu, at ya ca topp Seydina Ali wuutu ko, lépp xilaafa rachida la. Bal dolli ca 6 weer ya ko Seydina Alxasan wuutu ginnaaw baayam Seydina Ali, ba muy jébbale yëf ya ca amul jamaa. Kon yonent Yàlla Muhammad moo wax wax joo xam ne yax la, fees dell ci téere yi di xaddis yu wér. Xilaafa gi gannaawam 30 at la, xilaafa ak Seydina Abubakar dugg ci biir, Omar ibn Xattaab dugg, Usmaan ibn Affan dugg, Ali ibn Abi Talib dugg, Alxasan Ibnu Ali dugg, 6 weer door a bàyyi yëf ya jébbale ko Seydina Muawiya. Loola tàmbalee ci ak nguur tàmbalee fa. Kii wax ne xilaafa gi ci Omar ibn Xattaab la yem, weddi na yonent bi, waaye weddi na loo xam ne it jullit ñëpp dañ cee maase dëppoo ci xam ko muy lu leer. Kon loolu it wax la ju suufe, wax la ju wéradi, ju lëndëm ci waxi mbokk moomu. Ginnaaw loolu mbokk mi ñëw na ci doxinu réew mi ak taxawaayu kilifa diine yi. Ginnaaw bi ko taskatu xabaar bi Pape Alé Niang laajee ku mel ni sunu maam Abdul Aziz Dabbaax radiyallahu anhu, kilifa gu mag gu sell googu nga xam ne taxawaayam ak liggéeyam ci lislaam ci réew mi umpul kenn ku fekkee jamonoom, bal ñu dund ginnaawam sax day te fekkewuñ ko, ñi ngi déglu dégg ay kàddoom, waaye ñi ngi déglu dégg ñu nettali ay jalooreem ak taxawaayam. Foofu nag Bamba Sall, Pape Alé Niang ak ñu dul ñoom ñu baree bari dañuy wax ne fii Sénégal tollu tey ci jafe-jafe ak tartari politique ak nguur guy noggatu aw nit ci réew mi, bu fi fekkoon maam Abdul Aziz Dabaax, bu fi fekkoon sëriñ diw sàngam, dañuy tudd si ay sëriñ yu bari, danañ ci wax, ndax ñoom seen jamono bu lu mel nii amaan rek ñëpp dañuy dégg seen kàddu, dañuy wax. Gis nga baat bii seytaane dugal na ko ci ay làmmiñ, sànni ko ci ay nopp, nit ñi di ko paasante di ko jotlante ba mu mel ni dëgg la, te sore naag dëgg lool. Xew-xew yi xew ci réew mi li muy metti metti mbokk yi du lu bees, lu ni mel yàgg naa xew ci réew mi. Senghor yàgg na fay defante rey ay nit ñu bari. Senghor ak Mamadou Dia njëlbeenoo woon ànd di doxal nguur ñoom ñaar, waaye fan lañ mujj? Du Mamadou Dia rek ak ña sësoon ca moom, ña àndoon ak moom yor xalaatam di dox doxinam, ñoom wal jooju Njaay ak ku dul moom. Nan la leen Senghor def léegi ba leen Senghor di faagaagal, ba mu leen di daaneel di leen tëj kaso, Ak la ca xew lépp, ban kilifa moo defoon déclaration wax ne Senghor nangam nangam, comme lii ngeen bëgg gëmloo nit ñi tey ne moom la kilifa yi war a def? Boobu kilifa yu baax yi ngeen tudd naan bu ñu ko fekkoon yépp a ngi fi, waaye benn kilifa rek bu ci defoon i'laan déclaré ne moom nangam nangam, wax leen ko, du ngeen ko wax ba dinay tukki, ndax amul. Kilifa yi xëy na lañ ca waroon a dox ñun fekkee wuñ, waaye ñuy gëm te rafet njortu dal xel ci ne lañ ci waroon a dox seen kem kàttan dox nañ ko kem la seen jamono laajoon. Loolu mooy li xewaat ci sunu jamono ji. Te du diggante Senghor ak Mamadou Dia de. Abdoulaye Wade mii ñaata yoon la ko fi Senghor noggutu, ñaata yoon la ko Abdou Diouf noggutu, ñaata yoon lañ ko jàpp tëj ci kaso, ñaata yoon la wàcc ci mbedd mi ànd ak aw nitam wala ay nitam wàcc, ay deret di tuuru, lu ne di xew. Ana ban déclaration ngeen di teg ci taabal ji mu bàyyi ko ci kilifa yooyu ngeen di wax naan bu ñu fekkoon tey dañ wax li ban la? Waaye Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ndax soobu wut fii ci ay wote dem ak Senghor ba ñu bari ña fekkoon xew-xew yooyu nee nañ moo gañe woon Senghor, waaye ndax Senghor foqartiwul yëf ya ak fi mu jaar ak moom ba mu koy dugal ci kasoog la ca xew yëpp? Booba kilifa yu baax yi ñoom ñëpp a ngi fi woon de. Ana seeni déclaration ci loolu? Ana ban kàddu ngeen mën a teg ne lii ñoo ko waxoon wala ngeen mën koo nettali? Kon lii ngeen di wax di ko gëmloo nit ñi, ñu bari gëm ko muy niroog dëgg, ak neen la, lu soreeg dëgg la. Bamba Sall mii li mu wax fii mook Pape Alé Niang ak ñiy wax lii ñëpp dëgg dëgg seen waxi bopp la, waaye du wax yu wér. Waaw, Sénégal nag tàmm nañ lu ni mel, xëy rek gëmloo nit ñi loo xam ne dañuy maase di ko wax di ko wax ba mel ni mutawaatir, dëgg ju leer joo xam ne te fekk Yàlla xam na ne demeewul noonu. Ñu koy wax it lëndëmal ak lëntal mën naa am moo leen ci jublu, waaye xam nañ ne mbir yi demeewul ni ñu koy waxee. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay fitna ki rayante, ay xew-xew politique, ay noggatoog néewal doole. Kilifa yi ci jamono ju nekk lañ gis ne mooy xikma, mooy seen taxawaay, def nañ ko ba mat. Saa bu ñu waree yëkkati seen kàddu ci lañ ko war a yëkkati, ñu ngi koy yëkkati. Fu ñu waree waxtaan ak ay nit, ñu ngay waxtaan ak ñoom. Fu ñu war a jàppee seen làmmiñ, ña ngay jàpp seen làmmiñ. Loolu faw ñu nangul leen ko. Waaye bëgg a gëmloo nit ñi, forcer leen bu fi diw sàngam nekkoon day wax nangam ak nangam, te lu ni mel xewoon fi diw sàngam nekk fi waxutoon nangam jooja, loolu waxi neen la. Ginnaaw loolu, li ëpp solo ci waxtaan wi nag gën cee rëy, wax gi Bamba Sall mi wax ne tubaab yi ci gàttal ñoo complot ay sëriñ, samp leen, dëgëral leen, dooleel leen ngir lan mën a jaaree ci ñoom di noggatu askan wi. Kaburat kalimatan taxruju min fii hadha rajul. Ah, nun dey sëriñ si ñu xam, liñ xam ci ñoom mooy ak ragal Yàlla, xam Yàlla, dëddu àdduna, taxawu diine ji, taxawu askan wi, def luñ mën ak luñ mënul. Ku leen mënta sant, mënoo leen a gërëm, mënoo leen a ñaanal Yàlla lu dul di leen tuumaal ne dañoo complot tubaab bi ngir tubaab bi dooleel leen. Te yow xam nga ne sëriñ ci am na ñoo xam ne ngànnaay lañ jël xeex ak tubaab bi, ñii faat nañ leen, ñii jëluñ ngànnaay waaye bañ nañ, xeex nañ, fitnaal nañ leen, génne nañ leen réew, xañ nañ leen lu seen xàq yu bari. Nga bëgg a jël sëriñ yi jamono jooju yépp dugal ci benn saako ne dañoo complot tubaab bi, rawat na sëriñ ci dëkkoon ci capital yi nangam nangam. Loolu waxi neen la joo xam ne bala koo kenn di weddi, aji wax ji xam na ne li muy wax dara du ci dëgg. Taarix bu yàggul dara, lii démb ak barki démb la, ña ko fekke woon bind ko, mbind maa ngi fi ba tey. Ña taarix ba doon, ña ko doon xewle ñoom seen bopp bind, waaye ña fekke woon wax nettali, ña nettali woon di nettaliwaat muy ñëw. Moo tax dëgg-dëgg li am ba am mooy Bamba Sall mi ak ñu mel ni ñoom, ñu mel ni moom dafa am ci réew mi, dafa am ci réew mi ay nit ñu saay-saay, ñu lëndëm gu tar nekk ci seen xol, nga xam dañoo yor seen taarixu bopp boo xam ne ñoom ñoo ko rëdd ci seen xel, di ko dawal ci seen làmmiñ, di ko gëmloo ku ñàkk tawfeex. Maanaam li Yàlla dogal ak cër yim jox ñenn ñi neexut leen, bu doon ñoom ñooy dogal du demee nii, waaye mënuñ ci dara. Lu leen dese mooy daas seen làmmiñ, dawal seen xel, di xalaat nam gën a ñaawee ñu teg seen taarix. Waaw, buñ sañoon buñ doon dogal noonu la mbir yee di doxee, waaye dogaluñ.
Yàlla la soob mu sédd ay jaamam, ku ne ak lam ko sédd. Moo tax loolu bu la naqaree, yow Yàlla sa borom nga amal jafe-jafe, moom nga amal affaire. Da ngaa war a nafarewaat, defarewaat sab xol, doonewaat dëgg-dëgg jullit, te xam ne ab jullit war naa jommante boppam yenn yi. Bu ngeen seetloo nag, dafa am campagne bu fi jaar, maanaam tubaab yi biñ nekkee ci réew mi ak fiñ jaar ak kilifa diine yi, kilifa yi gis ne dañuy masla ak tubaab yi, duñu wuuteeg ñoom ba mën a doxal lañ bëgg a doxal, dox nañ ci yoon woowa, liggéey nañ ci liggéey yu rëy. Ñi gis ne dañoo war a bañ, mu jaral leen jël ngànnaay, dañoo jël ngànnaay, def lañ man ak lañ mënul, liggéey nañ ci liggéey bu rëy. Doon na metti tubaab yi dugg ci réew mi ba génn te kenn mës ko ngànnaay jaamaarloo ak ñoom. Moo tax ña jihaat, ña xeex, ñëpp lañ xeexal. Am na ñoo xam ne yëkkatuñ ngànnaay waaye bañ nañ, def nañ lu ne, tubaab yi def leen lu ne ngir samp diine ji, ngir dëggal réew mi, bañ koo seeyal ci xalaat ak programme bu bon bi nga xam ne moom la tubaab yi yéen woon bëgg ko fee samp. Léegi ku bëgg a jël ñëpp nag, campagne bi fi jaar mooy bëgg a gëmloo nit ñi ne ñi doon defante tubaab bi loolu ñu def sax ayib la, waaye ndax xëy na ñàkk xekk ma la wala ñàkk xam la wala yu mel noonu. Loolu am na ñu ko jéem, sottiwul. Tey li ñuy jéem mooy nañ boole ñëpp rek, ñi doon defante ak ñi defantewul ak ñi xeex ak ñi xeexul ak ne ñoom ñëpp rek dañoo complot na tubaab bi, dañoo àndoon ak tubaab yi, tubaab yi di leen dëgëral, di jaaree ak ñoom, di noggatu askan wi, comme ni ko Bamba Sall waxee ci gàttal. Loolu tuuma yu ñaaw la yoo xam ne sore naag lool liy dëgg. Waaye li gën a ñaaw, gën a yées nag, Bamba Sall mii di ko def mooy day jël xeer wu bon wu salte sobe soosu bëgg koo sotti kilifa yi diine yi ba noppi ne moom maamam kilifa diine la, waaye da koy seppi, da koy rocc, tegee na lee sang ba mu set, couleur ko ba mu taaru, mu teg, wane ne moo dëkkoon ca kaw ga, moo dëddoon àdduna, moo ragal Yàlla, moo nekkoon ci njub. Amma ñi nekkoon ci capital yi, tubaab yi nangam nangam. Capital yooyu muy wax tudd na Saint-Louis, maanaam Ndar, Dakar, Diourbel, Thiès, Kaolack, dëkk yi yëpp kilifa yi fa nekkoon yu ñu xam la. Waaye Bamba Sall dafa xamul ne Diourbel sëriñ ba fa siiw mooy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Tubaab bi ko fa yóbbu woon de, du coobare bopp moo ko fa bàyyi. Tubaab bi ko jëlee woon fi yóbbu ko Gabon, jëlee ko fi yóbbu ko Gànnaar, jëlee ko yóbbu ko Ceyeen, ñoo ko fa jëlee yóbbu ko Jurbel ba muy wuy ji boromam. Waaye moom fan la dëkkoon? Waxuma dem ci dëkkub kaw, waaye àll bu dara nekkul la doon toj, dafa sanc. Looloo ko yóbbee sanc Daaru Salaam, looloo ko yóbbee sanc Tuubaa. Sëriñ bi nag mooy koo xam ne dafa am ci nit ñi ñoo xam ne seen barab mënta wéet, fu ñu nekk lu mu kawe kawe day mujj di capital, kenn mënu ci dara, loolu Yàlla dogal. Waaw, koo xam ne nag yow sa wàccuwaay mooy fa nga nekk, bu dee kaw la day doon, day des di doon kaw rek. Kii wàccuwaay mooy bu nekkee ca kaw ga lam kawe kawe, bu fa yàggee mu soppeeku capital. Waaye sëñ bi, lii boo ci amee jafe-jafe, dellul ci Yàlla sa borom, te xam ne yow dogalub Yàlla, coobare Yàlla moom nga noonu moo la teg li lay naqari. Nekk fii naan sëriñ ci dëkkoon ci capital yeeg sëriñ ci dëkkoon ci dundu àdduna yi. Gis nga, mbaax ak ragal Yàlla dëkkul ci capital, dëkkul ci àll, ci xolu doomu aadama lay dëkk. Fu nit baaxee baax na, fu nit bonee bon na. Taarix lim ñu jàngal te ña ko fekkee woon na ko bind, ña ko doon xewle ñenn ci ñoom ñoo bind, sore na lool lool ak lii Bamba Sall wax. Kilifa yi am na ci ñoo xam tubaab bi da leen a noonu, fexeel leen, jéem leen a yàq, jéem leen a yàqal, def ci ñoom luñ mën ak luñ mënul, luñ xam ak luñ xamul, ba dogalu bi Yàlla sotti. Kon loolu wax la ju diis joo xam ne mbokk moom Bamba Sall wax na ko, muy lëndëm yu mat a leeral. Waaye gannaaw loolu ñëw na ci li mu tuddee xilaafa, xalifa nangam, nee na loolu amul woon. Bamba Sall dafa fàtt ne xilaafa kañ la tàmbali? Ba yonentu Yàlla Muhammad wuy jee boroomam. Bamba Sall dafa fàtt ne samp xalifa mënta ñàkk ci jullit ñi, bés buñ ko deful dañoo wàcc yoon. Waaye mboolum jullit mi fu ñu dajee dañoo war a am kilifa, dañoo war a am kilifa gu nekk ca kanam, ñëpp topp ci ginnaaw. Kooka mooy xalifa. Buñ ko tuddee beneen turit, xalifa la, dafa wuutu ku wuutu ku wuutu. Wuutaay yooyu boo ko toppee yaa nga jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne xalifa amul woon nangam nangam, loolu mooy réere lislaam wala gëmmu Gëmmu ci dëgg gi nga jàkkaar lool. Kañ la jullit ñi am jafe-jafe bu tar ak néew doole gi ñu nekkee ci àdduna tey? Mooy bi seen xilaafa daanoo ak dawla osmaniya ca Turki, ca franc-maçon bu bon ba Mustafa Kemal Atatürk, ba mu daanee dawla islamiya, fa la problème mu jullit yeeg seen jafe-jafe yu tar ak néew doole googu, tàqale googu métti gi, mën duñu am benn kilifa, foofu la tàmbalee. Kon xilaafa du ayib ba mu naan tubaab yi ñoo ko samp. Tubaab yi dinañ ñëw di nosal jullit ñi seen diine ji, di def luy tax diine ji gën a dëgër, gën a taxaw, te mooy jullit ñi nosu ci gannaaw kilifa. Loolu lu wér la. Waaye bi muy wax loolu, maanaam Bamba Sall maanaam dafa def lu ñu tuddee rambaaj, te loolu jikko la ju bon. Yonent wax na ci xadis ne ab rambaaj du dugg aljanna. Ànd naag ay saxaabaam dox ba romb ñaari bàmmeel ne ñaar ñii ñi ngi leen di mbugal ci biir suuf, te liñ def sax day garaawul lool. Ne ah kay sax garaaw na, kenn ki daa setul woon, buy tuur ndox du wat ndi ko sobe, looloo ko yóbbee mbugalum bàmmeel. Kenn ki ab rambaaj la woon, da daan yàq diggante nit ñi. Rambaaj a ngi tàmbalee yem ci wax ne Sëñ Tuubaa dafa dénkaane woon ne rakkam maam Cerno borom Daaru Muxti na nekk xalifaam, waaye laneen xew, maanaam ay doomam ñoo nanguwul loolu, jël xilaafa gi ñoom nekk xalifa. Te maam Cerno moom muy tudd di way jur ci ñi nekkoon xalifa Sëñ Tuubaa, waaye di ki leen jàngal. Ñoom ñu xamante seenu mbokk dara mësu cee ñaaw, dara mësu cee tilim, kenn ku nekk matal xàqam. Nga bëgg a ñëw rambaaje wax loolu ba noppi nag yow li ngay wax maîtriser wu ko, xamoo ko, xamoo taarixu maam Cerno kañ la sanc dëkkam, di jaxase dat yi. Loolu yëpp day wane ne li muy wax du lu mu xam, waaye di weddi boppam nag ci biir wax ji. Te képp kuy wax waxi neen ñaare day ànd ak di weddi boppam. Moom wax na ñaari yoon, bu ko ëppee wa lum néew néew daal wax na waxaat, nee na Sëñ Tuubaa masta bàttali ne na diw nekk xalifaam. Ba noppi bëgg ñoo gëmloo ne dafa wax ne maam Cerno mën na nekk xalifaam. Loolu du mën a nekkee ci benn jotaay, ci benn wax. Kii mësta dénkaane ne na ko kenn nekk xalifaam, bal sax sos na wax na ne nee na baatu xalifa dana mas a yàq xawma lan. Wëlbatiku ci wax ji ne dafa waxoon maam Cerno na nekk, na ko wóotu, na yor njaboot gi gannaawam, na taxaw njaboot gi. Loolu mooy la nekk xalifa, mooy li ñu tuddee xalifa. Mën naa am it ñàkk a xam moo ko yóbbee jaxase taarix Sëñ Tuubaa ba muy dem Ndar di wuy ji woote tubaab yi, bañ koy génnee réew mi ca tukkeem bu metti bu sori booba ca Gabon 7 at ya la dénkoon rakkam njaboot gi ak taalibe yi, mu taxaw taxawaay bu mat bu rafet ba wuy ji boroomam. Ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa wuy jee boroomam, maam Cerno moom muy tudd ak ay mbokkam ak ay taalibeem yu mag ñoo samp doomam Cheikh Moustapha mu nekk xalifaam. Relation bi war a am seen diggante di dund ca nam gën a rafetee, gën a mat, dara mënu koo mësu koo ñaawal. Ba tey benn rambaaj ñëw bëgg ñoo gëm loolu yi, loolu waxi yàq la, waaye daf ñuy fàttali li borom bi waxoon: wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Seytaane mooy jël xalaat yu ñaaw sànni ko ci xelu ay gaayam, ay wàlliyoom, ñoom it ñu di ko sànni ci noppi ñi leen di déglu, di jax-jaxee xel ya rek, di yàq rek. Ba tey mbokk mi Bamba Sall bi mu waxee ci xilaafa ak Sëñ Tuubaa ak la ca aju, nee na gannaaw gi 1922 yeneen xalifa amaat. Kon xilaafa ak Sëñ Tuubaa ci ni mu waxee moom daa jiitu 1922, te xamul ne 1922 googu fii la fekk sëriñ bi. Sëriñ bi dund na fi ba 1927 la wuy ji boroomam. Loolu yëpp mi ngi wane ne moom mi ngi wax ci lum xamul, mi ngi xuus ci taarix yoo xam ne xamul kañ la, xamul naka la. Moo tax lim ci wax yëpp rek ay neen la, waxi ku wéet di ràbbu ci xelum boppam, wala boog lu ko seytaan di waxyu, di ko njekk-njekkal, di ko jéem a jubal. Waaye faw rek wax ju mel noonu dana ànd ak lu koy weddi, luy wane ne lii waxi neen la, comme ni mu dalee mbokk mi. Yemut ci loolu, mbokk mi wax na tudd ay kilifa ku mel ni Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, tudd Baye Niass radiyallahu anhuma, ne ñoom seeni mbokk dañ leen doon xeex. Xam nga lii it wax ju ñaaw la, fekk askan wu ne toll ay nit ñu baax, ay mbokk ak lu mën a xew seen diggante, Nga xëy xëy ne diw ay mbokkam dañ ko doon xeex. Loolu ñi lay déglu bu ñu matade woon ba gëm la wala bàyyi xel dara ca la ngay wax, lan ak lan ak lan la mën a jur ci ak yàq, ci ak ñaawal ci diggante ak mbokk goo xam ne ña ngi koy rafetal di ko jokku. Waaye gannaaw loolu Bamba Sall wax na ne xurriyatu taabir l'islam du ci àtte, maanaam xurriyatu taabir mooy nit ki am liberté di wax li mu bëgg a wax. Nee na loolu l'islam du ci àtte kenn, loolu it ak réer gu metti la. Xurriyatu taabir, am liberté wax sa xalaat, wax li nga bëgg wax ba tax nga jam wala nga wax loo wërta wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne loolu l'islam da ciy àtte fii ci àdduna di ci àtte ëllëg. Wax ne bëri na ku këpp safara xar kanamam di direku, lu ko ko yóbbee mooy lam góobee ca làmmiñam ay waxam, ku boyal làmmiñam di wax lu ko neex. Yonent bi soññee ci wattu làmmiñ, musluloo ci ayu làmmiñam. Alquran wàcc ci ay aaya yu bari, waaye alquran teg ay daan ci ku yëkkati làmmiñam jëmee ci nit ci ay tuuma yoo xam ne wérul. Nga ne xurriyat taabir, te xurriyat taabir ñu koy wax baat yu mel noonu, slogan yooyu liñ ci jublu xam nañ ko. Daanaka mooy nit ki am sañ-sañu di weddi ku mu bëgg a weddi, di tuumaal ku mu bëgg a tuumaal, ni ko lenn ci taskatu xabaar yi ak waxkat yu bari di defee ci jamono. Nee na lislaam du ci àtte fii ci dund gi, lu fi xew te lislaam du ci àtte. Loolu mooy réere lislaam. Lislaam lépp dara la bàyyiwut, tomb ba gën a tuuti ba ca ba gën a mag, lu fi xew dajay àtte, di baaxal li baax, di bonal li bon, leeral la cay nit ki jëlee njariñ ak tiyaaboo ki yiw, ak la ca doon ay lor ak bàkkaar ci kawam, ci lépp luy xew ci dund gi nag amul lenn lu lislaam dul àtte. Waaye mbokk mi ci biir wax ji ngir dëggal waxam jooju nga xam ne du dëgg, delloo na ko ci taarixu lislaam. Nee na Hind moo doon soxna Abu Sufyaana, da doon bëgg wax Omar génne jaaseem aaye ko. Loolu waxi neen la, loolu du dëgg. Wax la joo xam ne rek benn waaye buy wax di xoromal, di wax loo xam ne tegul ko ci xam-xam, toxalewu ko fenn te fekkewu ko, ndax xabaar yu xew-xew yu weesu junni at ak téeméer juddoo ko nga bëgg cee wax loo xam ne yow kenn waxut la ko, jàngoo ko fenn. Loolu mooy waxi neen. Waaye waxaat na wax ju ñaaw, nee na ci xilaaf ak Abu Bakrin, Abdullah ibnu Saba dafa defee saxaaba yi wax nangam ak nangam. Abdullah ibnu Saba ci xilaafa Abu Bakar. Ba tey rek mbokk mi Bamba Sall nañ ko waxe woon ci njëlbéen ga, kàddoom day xeeñ pas-pas bu bon, bu yàqu, bu yées, boo xam ne seeni boroom seen noon bi gën a mag ci kaw suuf mooy saxaaba yonent bi, tàmbalee ci Sayyidina Abu Bakr Siddiq, tàmbalee ci Omar ibn Xataab, tàmbalee ci waa kër yonent bi ñoom Xafsa ak Aïcha. Moo tax duur yi mu jëmee ci saxaaba yi ak li mu wax ci xilaafa ak lislaam gi wax la yu suufe. Ànd ak loolu yëpp nag mbokk mi léeg-léeg muy mel ni kuy bëgg a jàng, day wax moom day nee na sëriñ la, da nga koy dégg mu naan ñun sëriñ ci, ñun sëriñ ci, day faral di baamtu baat boobu. Waaye ànd ak loolu man de xawma fu mu sëriñee ak yàq yu bon yu metti yi mu yàq alquran Yàlla ji. Ca ba mu bëggee jàng fa xalafa min ba'dihim xalfun, ba mu bëggee jàng laa yuhibbu llahu aljahra bi suuyi, ak nam ko waxee nee na inna Allaha laa yuhibbu aljahra bi suuyi illa man zulim. Loolu fan la am ci alquran? Xanaa alquran yi boppam la. Ay wa jaala ahla shia ak ay yàq yoo xam ne maanaam moom xawma lu mu jàngi de, waaye sore naag di doon alquran. Alquran nag mooy bind bi njëkk bi jullit bi di jàng, la leen lu mu cay teg ci xam-xam door ko caa teg. Waaw, koo xam ne yow mënoo jàng alquran mu wér, fépp foofi laale alquran bëgg indi aaya rek yàq nga baate. Waxtaan wi jeex na te mbokk mi jàngut fi benn yoon alquran ju wér. Saa bu bëggee laal aayab alquran yàq na. Ànd ak loolu yëpp nag mi ngi wax di saboote Aw nit ci jànguñu, waaye ànd ak loolu yépp moom kàddoom yi mi ngi wane ak ñàkk jàngam lool, ngir yàq yu métti yi muy yàq ci alquran ji ak yi muy yàq ci yenn baatu arab yi muy tudd, lu mel ni ba muy wax alfitnatu naim. Kon mbokk mi Bamba Sall, ñu ngi koy dénk di ko woo ci ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ab jullit bu sàgganee ba lab, ab xolam lab ci géeju politique, waaye na politique gën a ñaawee ci niñ koy defee fii ci réew mi, far ak nit, ànd ak moom ci lu feeñ ak lu nëbbu, di ko fësal fu ne, ngir lan? Mi ngi lay fajal sa aajo, mi ngi lay jox, moo xam lu mu la war a jox ak lu mu la war a jox, yaa ngi dund ci ak faloom. Xaar ba gis ne kooku mi ngi daanu, li ko dese bareetul, tax nga wëlbatiku di ko ŋàññ. Waaye bëgg koo ŋàññ ak bëgg koo tuutal yóbbee la ngay indi ay njaxas ki lënt ci taarix, di indi ay njaxas ki lënt ci diine ji. Loolu dëgg-dëgg jullit bu baax, jullit bu ragal Yàlla, jullit bu am dara ci maandu dafa war a wat ndiku yi.